Bismillah, ñu taxawal fii kër Rasulullahi.
Ci barab bi lañuy tabax jàkka ji njëkk ji ñuy jaamoo Yàlla.
Mu ne ndax yonent bi day yenu nii ci kaw mbaggam yi? Mu ngi koy xanaa coono bi nga daj ci sa tukki mi doy na sëkk. Demal toog noppalu, noppalu ñu liggéey, noppalu. Waaye moom de daa bëgg liggéey rek, dafa continuer liggéey.
Kon kay yonent bi dañuy jàngale liggéey jaamu Yàlla la. Yow nag ñaata nga am?
Liggéey bi noppi na ci nam na meeb sunu borom.
Naka lañuy wootee julli?
Kàddug jullit mën naa yëgle julli, mën naa noddu. Lu mel ni Amar ibnul Xataab ak lu bari ci jullit ñi seen kàddu.
Bu ci yonent bi àndee.
Yonent bi nangu na. Waaw, yonent bi nangu na. Bilaal yow.
Man.
Bul am sikki sàkk sax. Lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo la ko tànnal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Yéen samay bokki gëm Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñeel muhaajirin ak ansaar ne na ngeen bokkoo ci Yàlla mbokk ak mbokk, na bépp góor ci Madina lëkkaloo benn góor ci muhaajirin te na ko jàppe mbokkam, na séddoog moom lépp loo xam ne am na ko. Na ngeen lëkkaloo yéen ñépp nekk di ay mbokk ci Yàlla.
Ndax yoon la may séddoog li may suturloo ak sama jàmm? Jàngal li Muhammad de def na boppam buur.
Waaw, sama doom ja moom na mu def?
Mu ngay julli comme ku tàggoog sagoom. Loolu tàngul ba mel ni luy lakk say loxo.
Kër ga yépp lay lakk buñ ko tojul.
Fi mu ne nii mooy digle di tere di tërali yoon. Ni mu bëggee lislaam de moo raw sax ni mu bëggee aw askanam.
Waay, jullit ya jóge Xuraysi ak ña ñu fekk Medine, ña leen topp ak ña ñu fekk si ak ñay xeex ngir ñoom, def nañu mbooloo nekk benn.
Bu leen waru ci wax ji. Munta dëgëral ngëmam ci giiri arab yi. Mbir mi kay fii la. Sa dëkkandoo ak sa bopp ñooyam ci budul lorante wala defante lu ñaaw. Te it jigéen kenn dootul bokk ak moom te du ci ndigalul ay mbokkam.
Moom xam na li muy wax de. Dafa bëgg ni jullit ñi ak borom téere yi ñoo yem. Jàngal li muy wax ci yahud yi ci Médine.
Yahud yi am nañ seen diine, jullit ñi am nañ seen diine, ak ñi leen jiite ñépp ak seen bopp, kenn du ci tàqale kenn lu dul koo xamante ne bii dafa tooñ.
Xoolal, xoolal, léegi jigéen ñi sax dañuy doon.
Desu ci li dul giléem mu jox ko àqam.
Alquran dafa wax ni amul lenn luy dukkat luy dox ci suuf wala luy naaw ak i laafam lu dul ni ay xeet lañ yu mel ni yéen. Muhammad yàq na lépp ba ci sama doxalinu dëkk.
Am rëbb dana daanu seen kaw, ndax ñoom nangu nañu sun njaboot ji di taxawal loo xam ne ña ngi koy tudde dëgg, di wor sunuy dégg-dégg ak sunuy yëg.
Lii doy na. Danañ ut lu ko faj. Lépp lu ñu fi gàddaay bàyyi woon ci Makka ñoo ko moom léegi. Seen kër yi, seen giléem yi, seen garabi tàndarma yi, seen alal, ba ci seen doom yi ak seen doom yu jigéen yi, ñépp ñoo leen moom.
Yéen way gàddaay yi, yéen way gàddaay yi, déglu leen xibaar yi ma leen jëlalee Makka. Fëkk nañ seen bépp moomeel fa Makka. Amatu leen lenn lu leen dese ci alal. Yaxantug Abu Bakrin bi jaay nañ ko ba ci sax kërug yenent bi. Jaay lépp li ngeen amoon dolli ko ci seeni njëg. Dara deseetu leen fii ak foofu. Yéen ndax doo leen xeex ngir nangu seenug moomeel?
Ndax dangaa dégg ci mbirum xare dara?
Ndax am ngeen beneen pexe?
Wallahi duñu xeex mukk ci lu dul ndigalul yonent Yàlla Muhammad jóge ci Yàlla.
Bàyyil xel li ma la wax. Xataloo leen ñu benn yoon. Bàyyil xel li ma la wax. Yéenay sunuy gan, bu doon benn dogu mburu rekk ka ñu dese ñu jox leen ko.
Dellu leen ci seeni liggéey. Dañuy xeex ak ñoom yonent bi. Wallahi ñii ñoo ñu génne woon ci sun kër ya, jël sun alal ya ci sun kër ya. Te dëgg duñ ko màbb mukk, caaxaan du yëkkati ko mukk.
Ñun bu ñuy dem dañuy dem ci digg ci sàmmuk Yàlla ak sa sàmm yow rasulullahi, rasulullahi. Duñu tooñ mukk yow yonent Yàlla Muhammad. Waaye suñ ñii suñ leen bàyyee dañuy ñàkk suñ teraanga ginnaaw bu ñu génnee suñ suuf sa. Dañuy xeex ak ñoom. Luñ ma sa am rek Màkka jël nañ ko def ko ci seen njëgg mi, te suñ tegee suñ loxo ci seen njëgg mi danañ ko jot. Luñ ma sa jël ci noonu danañ ko delloosi ci, danañ ko nangu. Jéggulu, maa ngi jéggulu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi yëkkati sa kàddu ci sa kanam. Dama meroon rek te Yàlla dong tax ak diine Yàlla ji. Xeexal ak ñoom yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ñu xare te amuñ ndigalul Yàlla, dellu leen.